Ami internaute bu Thiès Info, bismillah. Ñu ngi fii ci marché central bu Thiès, fas yéene waxtaanee yokkute gu dund gu yokku, maanaam hausse des prix sur les denrées alimentaires. Tey nag ñu ñëw fii ci marché central bu Thiès, fas yéene waxtaanee ak jaaykat yi, jëndkat yi, maanaam grossistes yi, détaillants yi ak ñi nga xam ni ñooy ñëw di ndugg si fii ci marché central bu Thiès. Topp leen ñu, ñu waxtaan ak ñoom, laaj leen ci seen xalaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Serigne Fallou Diop, représentant gérant alimentation Touba Kër Manta Thiès. Waaw, ñun nag franchement marché bi ñun moom xëy na métti na trop temps yi à cause de augmentation des prix. Ñun commerçant yi moom sonn nañ ci trop. Xëy na consommateurs yi sonn nañ, yërëm nañ, mais ñu aussi ñoo leen gën a sonn, parce que ku ni parce que dañuy jël tort yëpp teg ko ci commerçant yi. Or que ni xamuñu prix moom bu yokkoo moom arrangé wul commerçant, arrangé wul consommateur, parce que commerçant bi nga xamante ne si yow li nga daan jënd, prix bi nga xamante ne li nga daan jënd benn nga doon jëndee, léegi ñaar nga koy jëndee. Loolu c'est métti na trop. Supposons tey sa benn capital bi nga xamante ne yaa ngi ko daan yor, daan ci jënd, daan ci mën a am ñaari produit, ñetti produit, léegi benn produit nga ci am wala ñaar. Kon xam nga loolu métti na trop trop. Kon loolu xam nga ñun arrangé wul ñun commerçant yi. En tant que commerçant métti na trop ci ñun franchement. Nag xëy na li ko waral nag ñun moom problème jafe jafe nañ ci pour ñu xam ko à 100 %. Parce que commerce moom ni ñu koy waxee rek chaîne la. Produit bu jëlee extérieur, ku koy indi mooy le fournisseur. Fournisseur moom moo mën a xam ni mu mën a amee produit am ak nan la mën a daj ba indi ko fii. Ñaareellement bu ñëwee fii, dédouanement daal di ñëw. Bu dédouanement ñëwee nag, léegi mën koo jox les grossistes, les grossistes mën ko tas ci les demi gros et les détaillants. Kon loolu moo waral xëy na chaîne bi aussi métti na trop franchement daal, métti na nag wax dëgg Yàlla. Maanaam lépp loo gis ci àdduna moom di bayal sa fournir sa bopp moom lu ko dàq amul. Parce que tey jii lii ñaan ma ko Yàlla, mais conséquences yi mi ngi nii. Parce que tey ñi nga xam te ñu bëri bëri ñi ne daan jox produit yi daan jóge extérieur, ñoom talatuñ kenn, seen bopp lañ tal déjà. Kon loo boo gisee tax tey produit bi nga xam te nga ko daan am à 100 %, conteneur yi nga daan indi à 100 %, léegi fi ñu la daan joxee 100 conteneur, ñu ngi lay jox 30 conteneur wala 40 conteneur. Kon loolu li muy indi mooy manque en produit. Manque en produit bu amee ak taxe gën a yokk aussi tamit, lii rek la indi. Li ñu am solo mooy daal ñu jéem a xool nañ réew mi ni ñu ko taxawalee, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu jéem a investir jeunes yi ñu liggéey. Am na solo trop franchement. Lu mel ni ci wàllu ceeb bi wala ci usine industrielle yi, lu mel ni dawlin bi, Sonacos yëpp ñu dekkal ko. Parce que boo xoolee Sénégal, mën naa laa xooy amul usine dawlin pratiquement. Ñaari usine ñoo fi nekk di fonctionner, te li ñuy fonctionner doyuñu 30 % sax ci population bi. Kon loolu lu liggéey daal franchement, nañ xool nu ñu jéem a jàppale jeunesse ñu liggéey, parce que lu mel ni jàng la war a doon, lañ ci war a def lu bëree bëri après. Waaw, loolu baax na. Boo xoolee autosuffisance en riz boobu noonu, lañ gën a dooleel baykat rek kon ni ñu ko waxee, parce que bu ñu xoolee ceebu Richard Toll, nit ñi xamuñu ko woon, mais gis nga ba en tant que ak plan bi ñu tegoon ba bëri xam nañ ko léegi, ba tax na léegi luñ ci am sax balaa campagne ba ñoraat sax day daal di jeex, du doy. Kon loolu idée bu baax la. Li am solo mooy ñu gën leen a dooleel rek. Tey jii pourquoi pas soble bi ak yooyu yëpp nañ mën nañoo dem ba dootuñu ko jéggaani fenn. Buñ defee noonu ci ceeb bi ni ko jàppee, gën a dooleel baykat yi rek. Buñ bayee tey jii, ëllëg si bi bu déwénee incha Allah ñu gën a yokk doole bi rek, gën a jàppale baykat yi, jeunesse bi aussi tamit gën cee jàpp ñu liggéey, xam ne moo ñu war daal. Réew mi kenn mënu ko defee ku dul ñun jeunesse. Waaw, man la message bi may lancé mooy ci au niveau du ministre commerce mooy tey nañ jàppale commerçant yi ak surtout président, maanaam ñoom bu fekkee mën nañ dara ci taxe yi, ñu def subvention, wàññi taxe yi, bu ko defee ñu yërëm population bi. Parce que moom commerçant moom lu métti métti moom du jaay di perte. Parce que produit boo ko jëndee, sa prix d'achat faa nga def say frais, def lépp, mu jox la sa prix de revient, nga doog a teg sa bénéfice doog a jaay. Loolu mooy problème. Mais bu fekkee ne si aussi yërmande amul ci diggante fañ ko jëndee ba ca taxe ba si lépp di jaar en ordre aussi tamit du mën a nekk. Kon li may message may lancé mooy nag en tant que ministre commerce nañ jàppale askan wi, jàppale askan wi, wàññi leen taxe yi. Loolu dina ci baax trop macha Allah.
Waaw, man maa ngi tudd Moustapha Ndiaye, di commerçant marché central, di def détaillant. Waaye li ngeen ma laaj nii ci bagage yi yokkute bi, li may ci xam daal ba xam ko ci mooy yokkute jamono la moom ak lenn loo xam ne ci doomu aadama yi ci la bawoo, ci ñàkk bu ñàkk a jaar yoon. Moo tax lu bëree bëri ci jafe-jafe yi dal suñ kaw. Ah, doomu aadama ba feeg mi ngi jaar yoon rek, Yàlla du indi musiba ci kawam. Waaye tër bi nga xam si moom la Yàlla tër pour doomu aadama war cee jaar, doomu aadama ëppul Yàlla pexe ba tëru Yàlla bu ko fa bàyyee Indi te tëru boppam fii rek lañ mën a eggale ci ay jafeñ-jafeñ. Te bu yemee fii sax nan sant Yàlla. Bu dee noonu commerçant yi nag tey yokkute yokk li muy métti ci consommateur lépp lépp, parce que noonu ay consommateur lañ comme consommateur. Ba pare bu sa capital nekkan 10 dërëm, day léegi day wàññi ko ba 5 dërëm, parce que li doon jar 12 000 francs, boo demee ba jënd ko ay 14 000, boo amoon 10 sacs, léegi tey doo mën a am 10 sacs. Kon capital wàññiku na. Léegi clients yi nga xam si nag ñooy ñëw ci nun, ku la yoral war la fay, du la fay, parce que tam li dal ci sa kaw moo dal ci kawam. Léegi nag muy loo xam si dafa généralisé, dafa lambe, dafa lambe moom ku yemul nangu ko, waaye nangu gi dem encore day ànd ak wut solution. Solution bi mooy jéem a jaaraat ci yoon woo xam si tey buñ ci jaaree lii lu nekk dañ ci mën a jóge jëm ci beneen étape. Te nag li nekk nii jóge ci ay waxi kese du ko dindi. Soo gisee tubaab yi, malgré ñoo bokk jafeñ-jafeñ, waaye tubaab yi ëpp ñu xam-xam, dàq ñu noo jàng. Kon fuñ ñu rawee fenn la, gën a jub, gën a jub kese la ñu rawee. Xam-xam yi ci bopp bu ñuul moo nekk ci xam-xam bi ci bopp bu weex. Waaye tey su ma nekk nit ku weex ñu dénk ma lañ ma dénk, dama ci bëgg ndam. Waaw, ku nekk buñ la dénkee nga am fa nga nekk nga am ca ndam, bu ndam yi daje, est-ce que du jëriñ réew mi? Bokkut ak ñu dénk la te fañ la dénk toujours day deltu ginnaaw. Xam nga kii avancé ak kii deltu ginnaaw du benn. Kii avancé toujours day avancé, cadre yëpp day avancé, mbay ma day avancé, sàmm ga day avancé, njaay ma day avancé. Jikko daal mooy nit, moom mooy réew. Waaw, xam nga ak nun suñ bopp, parce que réew ñun ñëpp ñoo ko seq. Ki nga ci suñ biir la ñuy tànn ministre, ci suñ biir la ñuy tànn président, ci suñ biir la ñuy tànn député, ci suñ biir la ñuy tànn mboolem ñi yor ci réew mi. Kon nun duñ ci génne suñ bopp. Loo xam si dafa làmbe ci réew mi, boo demee ci téere jikko ji yore, boo demee ci ministre yi jikko ji yore, boo ñëwee commerce jikko bañ yore, ak ñi jiite réew mi ñëpp ñoo ko bokk. Nun ñëpp buñ jaaree yoon rek solution dana am. Waaw, loolu léegi nag loolu bay bayal bi moo tax mbir yi demee nii, parce que bay bayal bañ koy def dañuy bëgg solution, fekk bay bayal du indi solution. Xàppit rek ak jox nit cër, doomu aadama jox ko cër bi nga xam si moom la yayoo. Waaw, xam nga dama la tënkal yëpp. Gis nga lu jaar yoon lu ne, ku ci nekk fa nga nekk day jaar yoon. Ñii nekk ci mbay mi ñoo nekk ci commerce gi, ñoo nekk ci sàmm gi, ñoo nekk fépp. Nit bu jaaree yoon fu mu nekk day jaar yoon. Te Yàlla fi nga nekk di yëngatu, muy mbay, muy lu man doon la fa nga toll ci yéene ak sabab coo ca la Yàlla fekk defal la lam la ca defal, muy mbay mi, muy sàmm gi, muy napp gi. Ñun ñi ay béykat lañu, ay sëriñi daara lañu. Damaa yor ay daara comme ni ko ñëpp yore, ci yaakaaruma ci kenn ku dul li may liggéey. Yor ay ndongo daara, yor ay sëriñi daara di leen fay ci sama ñàkk laa leen di fayee yëpp, dama koy yor. Waaye tey li am solo ba am solo daal, doomu aadama yi ci boobu ñoo am complexe goo xam ne si feeg deñul lii nu nekk duñ ci jóg. Doomu aadama yi, xam nga de su ma soxotee président, déedéet, nun doomu aadama yi ci nun la mbir mi nekk. Feeg jóg na ci liñ nekk. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Yàlla borom subhaanahu wa taala nee na du ma ne maay wàcc di leen régler seen problème, déedéet. Problème bi lii régler àdduna mi ngi ci suñ bopp yi. Buñ ko bàyyi mu nelaw nag, problème yi dañuy man. Waaye bu ñu yee ci suñ bopp yi, su problème yi foofu lay réglé woo.
Waaw, Adama Niang la, marché central Thiès.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la laaj ne fan yi ñu nemmeeku ne dund gi yokku na loolu, ceeb beeg dëwlin bi lépp cher na. Ñu laaj la ci lan moo ci sa xalaat.
Ah, yokkute bi moom instant yi moom metti na trop trop trop, sonal na nit ñi, parce que clients yi moom fi mu toll nii da ngay waxante, négocier ak ñoom bay bëgg a dee, parce que da ngay ñëw tey ñun la lii, ginnaaw suba nga ñëwaat ñun la bii prix. Yokkute bi moom en tout cas metti na trop trop trop, far ñëpp ko yëg jamono ñii daal bu baax a baax.
Non, ni ñu koy dundee mooy métti rek, parce que yow bu client bi ñëwee tey di jënd ngeen ko yokk na, moom du la gëm, day foog ne yow yaa ko yokk, or ko demewul na. Da ngay dem jënd tey, ñun la yokk na, suba nga defaat noonu, ñun la waat léegi fi ne. Moo tax instant yi métti na trop trop, te yokk bi day gaaw. Da ngay jënd tey prix bi, 2 fan nga ciy tegaat, nga ñëwaat ginnaaw suba, ñun la yokkuwaat na. Yow nag léegi boo ko waxee client bi du la comprendre, day foog ne yow yaa yokk sa yokk. Or que ñun
Ana lan ngeen yaakaar ni moo waral boobu yokkute?
Waaw, yokk bi de ñu ngi naan fi mu toll nii moom guerre Ukraine bi moo ko waral. Waaw, fi mu toll moom yokkute bi moom dafa mel ni àdduna bi yëpp la daal, mais nag Sénégal moom metti na fi trop trop, franchement. Fi mu toll moom jigéen ñi moom ñu ngi jooytu bu baax a baax a baax. Vraiment cher na trop, yëpp a cher instant yi, lépp a yokk.
Ban message ngeen di la lancer njiit yi yor wàllu njënd meeg njaay mi ba ci président de la République?
Ah, njiit yi moom xanaa ñu jéem a def effort rek. Et puis tamit grossistes yi tamit des fois tamit ñooy yokk yokk yoo xam ne yow doo comprendre. Ñun détaillants yi moom ñun ñoo si gën a dee rek, parce que da ngay di jëm jënd tey prix bi, nga ñëw ginnaaw suba nga ñëw nii ñun changé woon na, prix bi lañ lay jaayee. Waaw, ñun détaillants yi daal ñoo koy gën a yëg daal franchement. Ñun moom lépp daal si ñun lañ koy jiiñ daal, yokkute bi ñun lañ koy jiiñ, or que ñun duñ si dara. Da ngay dem jënd lii te commerçant bi li ngay jënd rek ngay jaayee. Boo jëndee lu cher jaayee lu cher, bu wàññi ko nga wàññi, mais loolu ñoom duñ ko comprendre noonu, lépp détaillant bi lañ koy teg daal.
Dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Touba, maam Cheikh Rafal, sëñ Fallou. Bi ñu sante Yàlla nag, ah, bëgg nag président mu wàññi lu dund bi nag, ndax dëkk bi metti na, metti na lool. Ndax dégg naa ci suba ñu naan xandi diwlin bi daan jar bi diw 20 litres yi ñu ngi ko jaayee 6000 ak lu tegal. Xam nga loolu metti na ci dund bi. Dund bi ñun seen sonn nanu, tàyyi nanu. Wax dëgg Yàlla fii nun toll métti na torop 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 torop. Bu baaxee ci ñeet baaxul ci ñii, ndax am na ci ñu baax, am na ci ñoo xam ne sonn nañu. Waaw, fi ne daanaka yalwaani doo nga leen dese, nit ñi yalwaani doo nga leen dese, te yalwaani Yàlla na nga am ku la sarax, ndax métti na lool nag. Neel président nanu wàññil dund bi, ndax sonn nanu, marché bi métti na. Marché baa ngi nii, nit am na ñoo xam ne dañuy jaay ba ngoon duñu jaay dara, toog ba ngoon duñu am dara. Ah, ñii ñi ngi yalwaan, ñii di sàcc, lu ne nit ñaa ngi koy def.
Te loolu yëpp da ngeen a yaakaar ni dund gi yokk.
Waaw, te dañoo yaakaar ni dund bi yokkoo tax, ndax ku am la nga gën la la gënal doo sàcc yëfi jàmbur, ndax gor su ne gor nga. Waaye boo mun loo lekk foog nga sàcc, di nga sàcc mbaa nga ñaani mbaa nga lebi, du dëgg. Kon nag noo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla may dolli nu wér ak gudd fan ak man ak fekkeek tal ko ak sunu njaboot. Li ñuy ñaan daal, neel président nanu dimbali ngir Yàlla, wàññi nu dund bi. Dund bi métti na, seer na, jafe na, nit ñi sonn nañu, ñii ngi yalwaani, ñii ngi sàcc, ñii ngi def leneen. Nanu dimbali ngir Yàlla,